Toog ak Serigne Cheikh Amy Seck ngir waxtaan ak moom ëtt bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal, lépp rek jëmale ko ci wàllu ko ndog yeeg yu ni mel. Sang bi, ginnaaw bi la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay topp ci site Digital TV ak Lamp Fall FM.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sëriñ Alaaji Ousseynou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu auditeur Lamp Fall FM yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di nuyu di siyaare itam sëriñ Cheikh Lo numéro 4 ak Ndam TV. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare itam mboolem askan wi leen di seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna, di rafetlu itam seen teewaay ci kër gi.
Bu am solo bi nga xam ne da ngeen koy am ci weeru koor ren ji, laaj ñu tuuti ci cosaan beeg sabab.
Waaw, cosaan li day yëngu bi nu mu mën a toll rek, cosaan li yëpp dara génn ci sëriñ bi. Ci sëriñ Touba la tàmbalee yem ci sëriñ bi. Ndigal la loo xam ne sëriñ Touba moo ko digaloon suñu maam Cheikh Ridial ca Njaareem. Booba xisa lu gudd la nag, bu fekkee ne temps bi nañ ko may. Waaw, waaye daal xam naa weeru koor moo doon jub, mu nam daan def buñ ne tey la séntu mu njëkk, mu wax Baye Malick Ndiaye ne ko waxal fere yi, taalibe yeeg ñëpp, xamal leen nañ séntu weer wi, am nañ digalu séntu weer wi. Bi loolu amee, mu daal di wër njaareem gépp ba mu daj, mu dellusiwaat ni ko ku baax ki, njaareem gépp de mel na ni yëg nañ ko ñi teew. Sëriñ Tuubaa ne ko delluwaatal, soo demee ni leen ku desal desu xadd na nga ko indil Mor Seck Ridial ma nga kër sëñ Massamba Diop, ndax wóorloo wuñ ko, dañ koo liggéeyloo. Moom it mu jaar fa mu jaaroon. Suñu yaakaar tey ëllëg nee na ki ñuy digal ñuy def, nee na ki ñuy digal ñuy def, di ñu tere ñuy bàyyi, nee na képp koo xamante ne nii am nga desu xadd na nga ko andi. Sëriñ Mor Seck Ridial ma nga kër sëñ Massamba Diop Sam, moom bokku ci ñu ñuy woorloo, dañ ko liggéeyloo. Léegi bi loolu amee, am mag ñi nee nañ ca ñooñu sax am na ci ñoo xamante ne am nañ farlu togg ay gàtt ci guddi gi, andiwaat andi ko. Léegi bi ñu xëyee ba mu naaj, ndënd tëgg moom ngeen dégg booba ndënd yooyu la Maam Ridial daan yor ci Boxaatal Mubarak ci sëriñ bi di yëngu ba mu naaj, mu daal di wax njaboot gi mu àndal yëpp, daal di xewlu lu ne leen lu mu barkeel, daal di xewlu leen, daal ni lii fa ma ko diggee woon ak sëriñ Touba du fii. Loola nag seeni wax la ñoom, waaye la nga xamante ne nii mag ñi nettali nañu ko mu agsi ci ñun, loolu lañ leen di nettali. Waxoon na ko itam ne ko dañu laa liggéeyloo, wóorloo wuñ ko, dañ ko liggéeyloo. Loola mooy sababu tey bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, xaj na danañ dem ba indi loolu kii jëf ji ni mu dikkee ci kër gi ak yooyu yëpp. Voilà, waaw.
Naka la koy dundalee file ci dëkk bu sell bi di Touba?
Waaw, xam nga ni ko mag ñi daan dunde rek, ndax dañuy faral di wax ni dañuy gëstu ba xam forme bi muy ku tedd ki Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul nam joxe woon digal li Maam Ridial, forme bi dara du ci changé, waaye danañ fexe ba taar be kàttan bi ak mbooloo meeg jëf ji nu mu gën a rafet gën a rëy, loolu moom du doy, waaye forme bi moom dara du ci changé. Nañu ko Sëriñ Touba digle woon Maam Ridial, noonu lañ ko war a faral di defee, waaye lépp luñ ci mën a yokk, alhamdulilah rabbil alamin, dinañ ko yokk. Ca yokk gi sax gis nañ ko, yëg nañ ko itam, ndax loo xam ni ginaar lañ ko daan def ak gàtt, léegi dem nañ ba ci tudd yi nag ak gileem. Kon loola yokk gi lu am la. Kon loolu noonu daal la faboo fi ne nii, ca noonu lañ koy doxee itam.
Contexte bi mu tombeel, ndax ak coppite dina ci am wala déet?
Waaw, coppi tuuti tuuti am na ci, ndax xam ngeen ni njëlbeen gi ay xar la woon, ndax Maam Ridial moo ko yoroon daan ko doxalal boppam. Ginnaaw bi ba mu fi joxoon na ko benn taalib bu ñuy wax sëñ Ablaye Dieng, mu doxal ci tuuti. Ginnaaw bi mu fi jógee, Maam Ridial jógee nag, xalifaam bi ko fi njëkk a wutu muy Serigne Cheikh Fatim jël ko di ko doxal. Bi mu fi jógee, Serigne Amdi Seck boobu ndabul ajuma la ko lañ ko daan def, ajuma ba ajuma lañ ko daan def fële ca kër Ridial, fee ci wetu Caawin. Bi mu fi jógee nag, sëñ Amdi Seck Ridial moo ko indi fii di ko def par bis, di ko def gàtt par bis.
Léegi bi fi sëñ Amdi Seck Rijaal jógee nag, ñun bi ñu toogee waxtaan ci ndigal ci kilifteefu Cheikh Rijaal Seck Gëm Bamba, maanaam ñu ne lu yokkuwul lu ne ma nga wàññi ko ci mbir sëñ bi, war naa mën a am tànki kanam, waruta mën a am tànk yi ginnaaw, tànk kanam rek la war a mën a am. Ci lañ ci jël yokk ci nag yi ak giléem yi. Coppiku googu nga ci am nag ci ñu koy junj noonu, xam nga àdduna bi ni mu tëddee waxtu wi daaw rek, yéen ñëpp xam ngeen ni jamono ji tëddee. Loolu nag moytu jaxasoo mbooloo mi moo taxoon ñu indi woon ko ci ay defoon ko ay ginaar ngir mbooloo mi gën a mën a néew. Nga xamante ni dañ daan xayma li ñuy def ci gileem ak i nag, ñu xayma loolu lu ñu toll di ko def si ay ginaar. Waaye yëg nañu ni ñi ñuy liggéeyal liggéey bii, maanaam ginaar yi moo leen gën a dàqal ca lépp. Ginaar yi mën naa am, nag yi mën naa am, gileem yi mën naa am. Moo tax Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba ne woon da ciy barkeelu pour léegi comme loolu moo leen gënal ca ñun it nu ko nit ñi gën a bëggee rek loolu lañ ko soxlaa. Moo tax mu ne woon ren nañu continuer nañ defoon daaw ci ginaar yi, comme moo gënal sang yi ñuy togg kii bi di leen ko yëg ca noonu mu leen gënalee itam. Ay gis jot nañ ay cant yoo xamante ne ni yu wóor la, yoo xamante ci njabootu Serigne Touba ak boppam gi la jógee, wax ni ndoguy daaw yi moom wax dëgg yàlla liggéey bi sell na ca itam am na pas-pas. Looloo tax ren ñu delluwaat ko fi, donte ginaar lañ koy def nag, dañ koy xayma li ñuy def, lu ñu war a def si gileem ñu xayma ko ci ginaar, lu ñu war a def ci nag ñu xayma ko ci ay ginaar, voilà.
Macha Allah, xam naa donte jot gi bëriwut, soññe boo xam ne rek da nga koy yëkkati jëmale ko ci mbokki taalibe yëpp laata ñuy jeexal.
Waaw, li ñuy def mooy sant rek bu baax, di soññee, sant ci mboolem ndigal lu mas a weesu, ndax kër gi kërum ndigal la. Ñun Serigne Touba daf ñoo tracé yoonu xidma ñu ci dox. Ca këru xidma boo ci nekkee, loolu maa ngi koy wax sama bokki rijaal yëpp, këru xidma boo ci nekkee noo bëgg a doxe deeni doxe, noo bëgg a doxe deeni jëfe. Këru xidma boo ci nekkee népp noo bëgg a doxe rek sa mbiru àdduna ak sa àllaaxira deeni jëfe. Kon ma dolli ci rek ne ñuy wax mboolem ku ñu àndal liggéey bi, sëriñ bi wutalu ngànt kenn, xale ak mag ak ñëpp, képp koo xamante ni jigéen nga, na nga ñëw boole sa wërsëg, sa doole, sa xalaat ak sa pas-pas ak yëpp. Ñi nga xamante sori nañ itam nañu du jël seen wërsëg di ko def ci liggéeyu yàlla bii. Ñi nga xamante ne ni itam mën nañoo boole yooyu ñu boole ko. Di wax ñi ñu àndal, di leen soññ ci itam, di leen gën a wax itam nañ am dal, ndax teraange yi ñu togg di ko yóbbu di ko yën njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ay nit lañ koy terale ñu woor. Kon ñi ngi lancé appel di wax ne képp kuy sol yoon waar bul daje kenn ci mbooloo ci mbedd mi di ko toroxal, wala nga koy manqué de respect, wala nga koy teg benn fitna. Comme man ñu woor la ñuy teral, buñ daje kenn ku wóorut di ko indil benn fitna. Mooy ñi ñu dajeel, ku ñu dajeel bu ñu waxee yow, ndax ci bu dee oto nga yor, ñun ñëpp ay permis la ñu yor, xam nañ code de la route li mu wax. Nag yéen dafa am genre jur yooyu sax boo dajee ñoom da ngaa war a taxaw ba jàll, waxuma la ay téeméer téeméer. Loolal bu amut ngay doxe na neen nañ la fi comprendre, romb la fa jàll, parce que moo gën yenn yi, ndax bëgguñu itam di teral nit ñi ba pare du toroxal kenn. Loolu kon ñu ngi lancé appel boobu di ko yëgal, di ko wax mboolem ku yor jàll ci ñu ànd ak yow. Dëgg la nag, mbooloo nag fu mu daje dina am ñu rambax, dina am ñu teey, waaye wax ji kàddu yi ma yëkkati ñi rambax ñoo tax ma di ko wax. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Macha Allah.